Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokku internet yu Lutte TV yi, rawatina téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci canal 361 Lutte TV, télé bu mag bi nga xam ni macha Allah, bu àllarba jotee xel yëpp dafay dem ci émission bu mag boobu la di Taxaw Seetlu. Tey nag maam mbégte, contentement ñëw fii ci Ouest Foire, fekk fi koo xam ni kenn dootu ko présenté ci làmb ji, le grand encadreur, mën naa ko tudde noonu, waaye le micro central, ki nga xam ni ànd naa Gaston Xaali Mbeng plus de 30 ans, mook suñu bàyyi bu baax ba Alaaji Ipo Ngari. Ñi ko dégg nag te xamuñu ko mooy Alaaji Ibu Njaay ñoxo mbaay, waaye xam naa ni moom, yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yu ñuy seetaan. Alaaji Ibu Njaay ñoxo mbaay, maa ngi lay ziar baax waay.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, defal la jàmm, fan wu gudd wu ànd ak wér ak wërsëg. Kontaan nag ci déplacement bi nga déplacé ñëw sama kër ci Ouest Foire. May ñaanal waa Lutte TV gépp, rawatina kilifa ga, parce que wax naa ko, nee naa ko Lutte TV bi mu ñëwee ci làmb dafa yokk waaye wàññiwul. Te it képp ku fa am émission di jël kàddu, bu waxee nga mën see jariñu. Kon loolu la réew mi soxla. Réew mi avancement la ñu soxla, culture bi développement la laaj, te lépp lu mu mën mi ngi ko ciy def. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Lutte TV gi Yàlla defal leen jàmm, may leen wér ak nag yokkute gu doomu aadama yëpp gis, parce que ku yokkul yaa wàññi. Te bi mu duggee ci làmb ak léegi yokk na ba àddina xam ne yokk na. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye. Wax naa la ne la kenn dootu la présenté, parce que moom c'est l'un des micro centraux yi nga xam ni macha Allah moo nekk ci làmb ji di def liggéey bu rafet, ba tax waxuma la dara, mais sellal gi nga ko sellal ak tey jii fi ñuy yóbbu baar bi fan ko aj, moo tax tey jii xale yu bari bëgg li nga xam ne moo tax li nga xam mooy micro central. Loolu bu demee ba Yàlla dogal man ma dugg ci ba liggéey bi tey jii di rafet, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Ma bëggoon xam Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye dëgg-dëgg tambour major la woon, mais kañ la dugg ci li nga xam ni mooy micro central ak kañ la commencé nekk maître de cérémonie?
Jërëjëf sëriñ. Wax naa ne làmb dafa nekk sama deret. Daanaka lim ma yàqal moo ëpp sax lim ma defaral, parce que à bas âge laa bëgg làmb. Man Medina laa juddoo, màgge Pikine, yaroo Pikine. Lu ma am ak lu ma xam, Pikine na ma ko xamloo. Wëllëre wi dox sama diggante ak sa waajur yàgg na. 1963 la, 1963 laa xamante ak sa waajur. Mu doon nit ku baax. Man moom Njaga Mbay daawuñu tàqali ko. Ma bëgg làmb nag, bëgg làmb googu ma bëgg làmb, daanaka mën naa wax ne 1958 la. Babacar Thiaw bu Wakaam, ma nekk xale di mbalax, mais saa yu daanee jël ma dugal ma ci biir oto bi, ma dem Wakaam, moo may indiwaat sunu kër ci guddi gi ak mbëng-mbëng gi ma gàddu. Bi Babacar Thiaw jeexalee, booba jeexalagul sax, waaye ñun ñu toxu Pikine, parce que booba dañoo jël Ndimzaat. Booba Ndimzaat laa dëkk, ñu jël Ndimzaat toxale ko Pikine, mooy fi HLM fii nga xam ne fii la marché HLM ne, foofu la Ndimzaat nekkoon. Ñu toxal ñu Pikine en 1959. 59 seetaan naa làmb ju rëy diggante Cheikh Mbaba ak Jibi Diagne bu Waalo. Ñaari édition la. Dañoo jëkk a bëri première édition ba ànd daanu. Ñii naan Jibi Diagne daan, ñii naan Cheikh Mbaba daan. Dimanche ba ca topp laa lay wax, amul am tëbul beneen dimanche de. Dimanche ba ca topp ñu tëggaat làmb ji. Comme que ñoom ñaari ñëpp ay songkat lañu. Bi Jibi Diagne ñee bërit, Cheikh Mbaba songewu ko, dafa jonkoon ci suuf di ko xaar. Mu dikk dal ci bopp mu téñëw ko.
Sànni. Loolu 59 la. Booba Sénégal amagul indépendance. Ma nekk Boobu làmb lañ njëkk a tëgg ca course ba.
Boobu làmb ji fu mu nekkoon?
Course ba comme stade.
Comme stade bi.
Booba course ba rek fi nekk stade. Fa lañ daan footballé, fa lañ daan def lépp. Lamb ju rëy noonu foofa lañ ko tëggee. Moo tax bu ñu ne Mbaye Gueye indi lamb yi ci stade bi, stade yi, dama naan xale yi fekkewuñu. Sénégal amagul indépendance, 59. Cheikh Mbaba bëre Jibi Jaañ ca course ba, te course ba booba fa lañ daan footballé ak lépp. Kon ko ñoo indi lamb yi ci stade bi.
Ubbi làmb ji Ci stade yi.
Ci stade yi. May jàng école, nekk au lycée Vanvo, mooy lycée Lamine Gueye. Xam nga lu tax ñu dàq ma école? Sabar.
Mbëg-mbëg bi.
Bu ma masaana dégg wurandaan wurandaan tabalañ ñama, jeex na. De jàngee
Mënatoo dégg rek.
Dara dara. Te booba certificat d'étude bi ma am, ci ngay demee police, ci ngay demee gendarmerie. Barke Rasulaay, mais loolu lépp intéressé.
Mais rëccoo ci dara nag.
Déedéet.
Parce que jàng tamit yoon la rek.
Barke Ahmadul Khadim.
Mais tamit li nga nekk nii tamit yoon la. Ca arrivé rek am solo.
Wallaay, arrivé rek am solo. Billaay mbaay, arrivé am solo. Départ li muy am solo, arrivé ko ëpp solo.
Macha Allah.
Waaw, te sant Sant Yàlla bu baax nag.
Te tey jii ay professeur ngeen, da ngeen di jàngale.
Ma xaritoog Pape Diop nag.
Pape Diop Boston.
Boston ñoo bokkoon classe. Xam nga xale lu muy foyee, booy boo ko ca bàyyee rek réussite am ca.
Dëgg la, loolu mooy passion.
Maître yu jëkk ya bokk ñoog maître yi. Maître yu jëkk ya, bu récréation masana jot, ku nekk da ngay croiser les bras, taxaw ci sa buntu classe di xool say élèves lu ñuy foyee. Mais Pape Diop, bu ñu génnee récréation, day buddi gaa yi dóor suuf rek.
Bëre.
Di buddi gaa yi dóor suuf rek. Ba benn bés mu dugg ci classe bi, fii yëpp tax suuf. Maître bi di ko xool ba càgg, mu ne ko: "Diop Birahim, quand tu serais grand, qu'est-ce que tu veux devenir?" Mu daal ne: "Lutteur." Xoolal Yàlla fa muy programmé.
Mu doon champion d'Afrique.
Mu doon champion d'Afrique quatre fois. Dama ànd ak moom mbapat, ñu di ko wooyee xandaalu, mu daan ñëpp. Te boobu tukkulóor yi fi mën a bëri dañoo bari. Waaw, mais bu Moom heure bu duggee ci lambi tukkulóor yi dañ na hee kandaalu are.
Boobu làmb ja.
Boobu xandaalu da lay jàpp di la wëndeel ba nga xiir, mu soxlaa daan.
Muy xandaalu.
Waaw, ñu ànd maak moom.
Tëj làmb tukulóor.
Waaw, billahi, ñu ànd maak moom nag carrière am yëpp.
Ba ni mu duggee arène.
Carrière am yëpp ba ni mu dugg arène. Mu Kaolack ak Ndar ak pour keroog ba muy daan Alioune Fall ca Ndar. Billahi wallahi wa taala, boobu jël kenn mësu ko gis. Te xam nga ne stade Ndar bi kekk la, kekk la.
Dafa woo ko Ndar ci boppam mooy kekk.
Bi ko Papa Diop mbootee, Bi mu dalee ci suuf, tëdd na fa lu ëpp une heure de temps, ñu yeew ko.
Dana ñëpp.
Dafa mënoon a bëri. Moom la ñu waxoon ne le jeune champion de Pikine est rompu aux techniques et à la lutte gréco-romaine.
Loolu waxi mag la.
Dem na Montréal, tànk ba damm, mais moo jël kii nu mu tuddati, médaille d'or ba. Bi mu wàccee ci aéroport bi, journaliste yi dañu bind ne Pape Diop est venu avec un pied plâtré mais la tête haute, parce que moom rek moo ëndaale médaille d'or keroog. Te booba ñoom Double Less, ñoom Boy Bambara bari na woon, ñoom Tubaabu Joor, lutteur grec-romaine yi bari woon na. Ah, ndeysaan, kii yor leen, nu mu tuddati, kii ñang moo doon seen entraîneur, Riche Ñang moo doon seen entraîneur.
Macha Allah.
Nekk nit ku baaxoon moom itam.
Nga doon tëggal Pape Diop ba ci yàgg nga dem dugg ci li nga xam ne mooy am microcentral.
Waa, Pape Diop dama tëgg carrière am ba carrière am jeex. Ma tëggal Boy Niang numéro 1, carrière am ba carrière am jeex. Ma tëggal Mansour Diop, carrière am ba carrière am jeex. Ma keroog bu ma tëggalee Ndiaga Diop contre Zallo, Zallo daan Ndiaga Diop, laa damm galani nag. Daal ne bàyyi naa tëgg léegi.
Dugg naa ci.
Micro central bi, li ma ci jotale mooy Alaaji Papa Ngom, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal bu caaroy.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Su ma masaana ñëw ci làmb ji, dafa ma naan ñoo ko bàyyi kaay taxaw fii sama wet, ma taxaw foofu ci wetam. Yenn saa yi mu bàyyi maag micro bi dem lijjanti ji.
Ba Waaw, di ma formé, nekk sama mag, nekk sama xarit.
Di la formé. Kon su ma la déggee daal mooy lu waaye doonu taalibe mënoo doon.
Déedéet, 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 déedéet. Dafa am nag lu koy mottali. Nga nit mën nañ ko booleeg alalam toroxal, nit mën nañ ko booleeg darajaam toroxal, mais nit ki kenn du ko booleeg yaram toroxal. Waaw, ma topp ko nag ba Gaston évolué làmb. Xam nga ku ma booleeg Gaston? Thierno Ndiaye.
Père Thier.
Cheikh Thierno.
Cheikh Thier mu baax mi.
Moo ne ko Moo ne ko ñoxo mi, ñoxo baay mii, def ko micro central.
Borom Abdoulaye.
Am na lu ma gis nag.
Te doo ko rëcc.
Waaw, li ma la wax xam naa ko. Ci lay ak sargaan, yal na Yàlla seral ay yaxam te xaare ko àjjana. Kitaabu naa ci rabu samawaati maa fi ard, mën naa ko seereel ne du jëw.
Moom Gaston.
Wa barke Ahmadul Xadim, du amee nit 20 dërëm. Naqari na deret.
Ca mën na nit.
Waaye loo ko wax mu tontu la.
Ca mën na nitam.
De wa billahi lo non, du pardonné. Lo nga wax Gaston da lay tontu, ak koo doon nag, koo manti doon ku ne.
Ci lépp ci dëgg la koy
Ci la vérité est le verbe de Dieu.
Macha Allah.
Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice.
Mu nekk lu am solo, Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye, même s'il doit nous porter préjudice. Ñu jugee ci Gaston Xali Mbengue, waaye jugee wuñ ci parce que doomam Makan mu jëwul posé bu mu réer. Tey jii dafa relever li nga xam mooy défi bi. Makan mu ngi noonu, daana nekk di jóge France, mu jëm nag dimanche ci journée bu mag diggante Eumeu Sène ak Ada Fass, muy drapeau suñu baay bu baax ba di docteur Alioune Sarr, Alioune Seye Junior booy waranka, drapeau Alaaji Serigne Mbaye, le micro central, le jeune micro central. Ma am ci mbégte, contentement nag ci bokk ak docteur Alioune Sarr li nga xam mooy journée. Waaye Makan mi nga xam ne tey jii moo ñu tudde bis bi, ñu jëm ci tàkkusaan googu. D'abord, avant ñuy ñëw ci drapeau yi, diggante Eumeu Sène ak Ada Fass, en tant que koo xam ne spécialiste nga ci làmb, ba ma doon wax ci combat boobu daal, lan nga may wax?
Dama lay wax ne combat la boo xam ne jeunesse ak expérience la.
Jeunesse ak expérience.
Expérience ak jeunesse ñooy bëre.
Dëgg la.
Eumeu Sène à 15 ans la commencé bëre mbapat. Maa ko juddulu, maa ko tudd, maa ko tudd, ñu tudde ko Eumeu Sène Dieye mu alaaj Samba Xoyaan. Maa ko tuddee sëtu Samba Xoyaan bi. Di daje koo xam ne nag du màgg bëre moom itam, parce que Fass Fass ku fa dëkk ku ne, boo dee jigéen sa boo dalee ci tànk yi mu mboot la, parce que Fass daf doon ay ruq yu sew, ndox mi day taa fii.
École la.
Booba ay baraak la, baraak yi day am ay pont. Dinañu bëre, duñu laal ndox mi, duñu laal pont yi, te jël dina am.
Ci ruq bu sew lañ ko def.
Waaw, moo tax bëre Ada Fass daf ko fekk Fass, jàng ko di xale nag.
Man ko.
Man ko di xale, waaye day bëre koo xam ne bu kib timis la, boo ko daqee sa gétt bul nelaw. Mais nag boo dee xool lamb fii mu toll, xale yi ñoo war a dem fekki mag ñi. Du ñu ay mag sax, dañoo ku bëre 20 ans.
Dañoo teel dugg ci làmb.
Da nga waaw, dañoo teel a dugg ci làmb. Ku bëre 20 ans, am na relève buy ñëw. Teyit ku la gën a féete ndaw ëpp la doole. Yàlla dafa able ñett ñi, maye benn bu gën ñett yi mu able. Yàlla dafa able taar, loo gën a màggat gën a ñaaw.
Dëgg la.
Yàlla dafa able doole, loo gën a màggat gën a néew doole. Yàlla dafa able alal, boo dee multimilliardaire, boo wàccee liggéey loo yoroon moomatoo ko.
Dëgg la.
Kii tëgg bés bii nag, mënumaa ñàkk bañ a wax ci moom.
Dinañ ci ñëw, Père Ñoxo, mais dafa mel ni que Eumeu Sène ak Ada Fass, da nga wax ba am solo, ndax da nga ni xale dafa war a jug fekki mag. Tey jii yaa ngi séntu ci combat Ada Fass Eumeu Sène comme combat le royal diggante Modou Lo ak Sa Thiès na mu demee. Ku ne xam na ni Sa Thiès moo jug daw riñaan ki nga xam moo Modou Lo tër ko. Tey jii yaa ngi xaar diggante Ada Fass ak Eumeu Sène, combat bi demee noonu comme combat.
Mën a ne la, lu mën a ne la. Man loolu du ma bett. Loolu du ma bett, parce que bu fekkee ne cër bi nga xam ne nit war na ko jox nit ci biir combat, Ada Fass bëre na ko, mën naa am 10 000 chance, parce que koy rey ku ne, boo génnee paaka bi won ko ko, bu ko gisee.
Boo moytul mu nangu paaka bi rey la. Waaw, doomu adama bi lay koy def, da nga koy nëbb. Waaw, da nga ko koy nëbb ba ngeen taxaw ci géew bi nag, nga won ne ko maa la gën a nekk xale, dàqoo maa bëre, te it ëppoo ma doole.
Kan mooy sa favori?
Amul favori. 50-50 laay joxe. Xam nga lu tax? Expérience bi Eumeu Sène am ci bëre ak caay-caay gi ma xam ci moom, ak nag am crochet gauche boo xam ne laaw la, bu la dee dal doo ko yëg. Ñaari Ñaari yoon yi mu dal daan Balla Gaye yëpp, crochet boobu dafa dal Balla Gaye, parce que bu ne yunn nga yaakaar ne say tànk lay jëm, da waaye da koy indi.
Ci ngaam wala Ca bu la ko dóoree mën naa yàq sa lamb de.
Dama ne bu la ko dóoree, bu dalee nga am problème.
Moom Eumeu Sène.
Moo man moo Eumeu Sène. Xanaa xamoo ne crochet boobu dal na Franc ci biir làmb ji ba mu gaañu. Booba Eumeu Sène nag, bu fekkoon ne doomu aadama la boo xam ne xam na li muy def, day jéggi saako yi.
Kon combat ba day du àgg.
Kon combat ba du àgg.
Parce que ardo la jógee.
Mais mi ngi noonu, mais nag ci biir loolu nga xam ne.
Est-ce que Franc mooy Ada Fass?
Nga xam ne Franc dof la. Ada Franc li muy mën a bëri dàqu la bëri Ada Fass. Waaw, billaay, Ada Fass ba mën a bëri, mais nag na ko teg ci respect ak doole ak nëbb boppam, mais bu teelee Respecté Eumeu Sène, bu ko respecté wul ñu daan ko jël bu rëy.
Ak respecté Eumeu Sène. Mais père, yaakaar nga ne combat bi war naa mën a jeexe ci xeex?
Mën naa jeexe ci kaawo, mën na cee am, waaye man li ma gëm mooy ci bëre lay jeexee. Waaw, ci bëre lay jeexee, parce que bu ñu jàppante rek Bu ñu jàppante rek nga gis bëre.
Ñaari bëri daan la.
Bu ñu jàppante dinañ bëre ba naaw, xaw ma na nga koy daan.
Booy waranka Alioune Seye Junior.
Xanaa xamoo ne Alioune Seye Junior mbër la moo xam ne attaquant la.
Attaquant la.
Te it heure boo dalee ci kawam mu def la loo xam ne mari day taal yi.
Surprise mën naa am.
Waaye surprise mën naa am, mais man daal bu ma doon jox favori, Alioune Seye Junior laa koy jox.
Moom booy waranka.
Mook booy waranka.
Donte la dafa tardé ci làmb.
Donte dafa tardé ci làmb, xam nga lu tax? Dafay saay-saay. Booy bële itam, li ma wax ci Ada Fass mooy li am rek, na respecté Alioune Seye rek, nëbb ko li mu koy def.
Macha Allah.
Bu ko nëbbee li mu koy def rek, mën naa am dara.
Macha Allah. Drapeau sa xarit docteur Alioune Sarr mi nga xam ne moo fi nekkoon président du CNG de lutte.
26 ans laa ànd ak moom bi mu nekkee président du CNG ba bàyyi. 26 ans yëpp maa yor micro central. Muy ku baax nag, ku am fulla, ku am personnalité, ku am dignité. Moo ma waxoon ne ma ñoo ko bàyyi, moo ma ko waxoon de. Ma ne ko ah, mu ne ma il faut s'enraciner avant de s'ouvrir. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma la clé de la connaissance d'autrui est la connaissance de soi-même. Moo tax docteur Alioune Sarr, lamb ci biir séeréer si mu bi mu doon ak dëkk bu mu dëkk muy Fatick, lamb rek lañ foyee. Li muy nekk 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 intellectuel, ku ko dàq bëre amul.
Moom docteur Alioune Sarr.
Waaw papa, li muy nekk nekk intellectuel, kon yor lamb ji nag, changé waat lamb ji ci dignité, changé waat lamb ji ci personnalité, changé waat lamb ji ci xarxa fuufa yi. Docteur Alioune Sarr fi génn seetu, docteur Alioune Sarr fi génn paaka, docteur Alioune Sarr fi génn ay béjjén.
Moo fi génn ay photo sëriñ.
Mi ngi noonu, yooyu yëpp moo ko dindi. Te personnalité am moo ko mayoon loolu.
Tey nga war koo xaar nag fi nga xam mooy arène dimanche.
Moo tax Muy drapeau boo xam ne nag makan juumul de.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Gaston dafa doon xarit docteur Alioune Sarr.
Dëgg la.
Am cër bu ko Alioune Sarr joxoon, am cër bu mu jox Alioune Sarr. Ñu doon ñaari ñoo xam ne dignité ak personnalité rek lañ daan dund. Parce que docteur Alioune Sarr dafa xamoon Gaston. Xam gi mu xamoon Gaston mooy Gaston dëgg rek lay wax. Barke Ahmadul Xadim, di nit koy fen. Docteur Alioune Sarr di nitu dëgg. Docteur Alioune Sarr nitu dëgg la.
Yàlla boole leen.
Yàlla boole leen nag ñoom ñaar. Kon gas kon makan bu jógee jël cër bu tol noonu jox ko baayam, wàcc na. Makan nag lu mu baax doyul.
Baax ko war.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Bu la Yàlla mayee baay bu nungoo liggéey, May la ndey ji nungoo muñ. Boo doon for ay bant di ko takk di ko jaay sax mu jar. Te ndeyam dafa baax.
Ndey Marème Wade sunu yaay.
Kenn gënu ko.
Ku baax, nit ku tedd.
Kenn gënu ko, nit ku sell, nit ku baax. Xam nga boo ma saan a jàppante Gaston, xam nga lu muy wax Gaston? Gas koo jàppante rek ñoxo ma ci gën a metti. Barke Ahmadul Khadim.
Parce que fi mu la tegoon yow.
Dafa xam ne dama bëgg Gaston.
Te Yàlla tax.
Dama bëgg Gaston man. Rajo bu ma masa ne dañ naan xanaa rajo bi Gaston ko moom. Bilay Serigne Modou Niang mu nga ca Barsax, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Sama tàqalikoog moom Gaston tax. Parce que man booba Gaston jëndewu ma ko kenn, du Luc Nicolaï, du keneen. Te Souley ak Sargane kenn gënu ko. Dañoo ànd kër Maam Anta muy maye jarbaatam. Ñu dugg ba ci salle bi. Fekk géwél yëpp toog. Ñoom Sodo Mama, ñoom Ayatu Xar Mbay ma jaagaak ñëpp, ñoom Fatou sax ndey ma ànd ak moom ak Thierno Ndiaye. Ñu dikk ba ci salle bi mu taxaw, géwél yi yuuxu. Mu daal ne eh ana Kumba Gay Ngom? Kumba Gay ne ko maa ngi nii. Mu ne ko ñoxo baay mii laa la doon wax, moom laa lay may. Maam Anta di wàcce ci escalier yi ne ko Gaston. Mu ne ko ah, mu ne ko sama papa géwél bu mas a àndal may na la jabar. Gaston lam poos bi génne 10 000 ne dem leen jëndi guro ñu boole ko ci may gi.
Keroog la la may soxla.
Barke Rasulullahi. Mais lañ ma seere foofu géwél yu jigéen ñi moo ma daqal milliard. Ne ah jëkkëri géwél la de. Kenn gis ko muy taxawaalu ci ngénte yeeg dëj yi. Waaw, kenn mësu koo gis muy taxawaalu ci ngénte yeeg dëj yi. Man ku ma gis rek boo ma gisul télévision bi ci làmb nga ma gis.
Macha Allah.
Waaw, may di ko ñaanal Yàlla nag Souley ak Sargane, bésam bii bokk ci bés yi gën a rëy, bés yi ëpp réussite. Parce que yow dañ la sas. Xam nga luñ la sase? Dañoo jël nit ku baax, nit ku dëggu, nit kuy doxal social. Boole la ak moom bés.
Muy docteur Alioune Sarr.
Da ngay xale.
Ndeysaan.
Barki démb rek nga ñëw ci làmb ji. Waaw, mais gis nga doomu aadama Day bëgg nawleem.
ñu tuddee ma spécial bi.
Ibrahima Ndiaye Sall Bigué sama rakk la, ñoo bokk baay. Garmi moo ma daan yee. Mbay Ngoone Fall ñoo bokk dëkk.
Ba ci man mii da nga contribuer sama carrière, parce que li tax nga contribuer sama carrière mooy keroog du ma ko fàtte mukk, Eumeu Sène ak Lac de Guiers bi ñuy bëree. Gaston dafa jàpp sama loxo ne ma tey yaay yor micro central bi. Ñëw ba nga ñëw ba ci digg làmb ji mu woo la nga taxaw. Mu yëkkati sama loxo teg ko ci sa loxo ne la El Hadj Ibou Ndiaye ñoxo mbaay dénk naa la Serigne Mbaye. Nga ne ko kii dénk nga ma ko mais sama dooma, parce que lu jiitu nga ma koy dénk fekk na maag baayam ak Njaga Mbay daaw ñu tàqali ko. Macha Allah, nga tette ma tette bu rafet ba tey jii Yàlla dogal. Yaakaar naa ni micro central bi xaw ma ni ma ko yore baax na am déedéet, waaye yaakaar naa ni meroo ci.
Déedéet, xam nga lu tax meruma ci? Loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Te it da nga ñëw boole yar ak teggin jox ñu, parce que man doot contribuer tuma ci làmb ji. Làmb boo ci defee lu ëpp lu mat 60 ans, 60 ans.
Da ngay maslaa rek.
Da ngay et puis encore daanaka mënatuñu.
Ak kóllëre.
Daanaka mënatuñu parce que làmb dafa metti. Xam nga lu tax tooguma? Dama naroon tëdd sama kër sax ne dootuma demati làmb. Mais xam nga lu tax? 100 pas yooyu may def entraînement la boo xam ne duma ko mas a wax ñoom Tafa Ndiaye. Ñu ne ah pa bi du Ndiaye Rose, dañ ko nañ ko dama koy dañ koy tere pour mu tëgg, mu bàyyi tëgg quoi. May leen bu leen ko bàyyiloo tëgg. Parce que entraînement la ci moom, bés bu ko bàyyee dee.
Macha Allah.
Waaw, moo tax 100 pas yooyu may def ci làmb ji sax moo ma téye ci làmb ji.
Mais père, sama drapeau bi nan nga nar a taxawee ak nan nga ma nar a dugalee? Danaa xool ndax ci docteur Alioune Sarr sa xarit ngay far wala ci sa doom ngay xar far, parce que yow da nga mal placé ci bis boobu nag. Loolu laa bëgg nga xam ko. Wala sinon léegi ma dàq micro central bi wuti beneen micro central. Nan nga nar a taxawee ci bis bi?
Xam nga sëriñ, bés bu ne jaar na fi. Waaye bésu dimanche bi Dafay bés boo xam ne parce que gis nga ku ñuulal sa nawle, ñuulal sa bopp.
neex na la lool.
Mais ku weexal sa nawle weexal sa bopp. Te nawle gaynde la.
Gaynde malayka la. Kër gu mu ne saraax ne ñëpp tëju. Moo tax bés bi rëy ci man, rëy goo xam ne docteur Alioune Sarr nag dafay kenn ci ñun, maag Ippo, parce que kenn ku ci nekk ci ñun danaan jekk ba jàkk soo woo ñu bureau, ñu ñëw, muy génn xaalis bu bari jox ñu. Muy bés boo xam ne nag, waxuma la Sénégal, mais àdduna koy préparé, parce que am na ñoo xam ne sax gis naa leen jóge France fas yéene ñëw ci bés bi, waaye ñiy jóge États-Unis fas yéene ñëw ci bés bi. Kon lu mel noonu, man nag xam nga sama liggéey ci microcentral, li tax Gaston bëggoon ma mooy dignité, personnalité, ndax ji nga ñi la tiim, kenn ku ci nekk ñu ngi mi ngi lay gis, te yow mënoo gis ñëpp. Boo dee gis kenn rek ngay gis. Wokkatu sax boo ko defee te yor microcentral, am na ku la gis. Moo tax toujours lépp lu doomu aadama yi def na ko booleeg rek dignité ak personnalité, mooy àdduna. Muy bés boo xam ne nag, ah, bésu géwél yi la de. Ñu di non non, dañ ciy woo géwél yëpp sax, parce que
dafay la nga woo Alaaji Mansour Mbaye, suñu papa.
Dafay, waaw, kooku mooy président de tous les communicateurs traditionnels. Di ko ñaan Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, te wér.
Alaaji Bekkaay sa xarit.
Bekkaay nag nit ku baax la. Man sama rakk la, liggéey nañu plus de 15 ans man ak moom, parce que bi rajo bi ubbee, waaw, bi rajo bi ubbee moom man la ko teg sama loxo. Bi télévision bi ubbee itam maa nga fa. Seulement Modou Mbaye day jéem a, dañuy jéem a forcer quoi, dégg nga.
Père nag Modou Mbaye moom sama xarit la, bàyyi kooku mooy suñu président de.
Modou Mbaye bu toogee naan paa yi, paa yi, paa yi, yow paa yi ñoo jàngal booy yi, ah waaw, ah.
Mais sa sët la.
Bu waxee Ma ne ko.
am na ci droit. Mais léeg-léeg dinaa ko gis bu waxee paa yi, paa yi, day làmb poosam de, am na nu muy def ak yéen.
Waaw nag, xale bu baax la, parce que li may wax rek, li dal Makan moo dal Modou Mbaye. Amul ay diplôme, jàngul, waaye Yàlla dimbali na ko ba mu nekk xale boo xam ne yaayam dafa baax, te ku la gën ndey la gën. Waaw ngay, waaw, ku la gën ndey la gën. Maam Mor Anta Sali moo jur Serigne Touba, mi ngi tëdd fii ci Deqale. Mas ngaa dégg màggal ak Maam Mor Anta Sali? Mais bés bu ne ñu fekk Maam Jaara ca Poroxaan. Moo tax ndey ju baax baax, ku la gën ndey la gën. Mooy li ma la wax rek mbaay.
Ñëpp nag wool ma leen ci bis bi.
Tout le monde.
Géwël yëpp.
Parce que non, dafay Dafay bésu xale yi sax.
ba Kajoor ba Adulaay.
Ji nga relève boo gis, relève kenn mënta sax ci lel na ba dee ca. Déedéet, waaw.
Marqué sa époque, marqué époque jàmm.
Déedéet, mënta ne.
Dëgg la.
Wax naa la ko léegi, loo gën a màggat gën a ñaaw, loo gën a màggat.
Yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Gën a néew doole.
Yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Mais Père Ñoxo, bëggoon naa ñu laal ci diggante ki nga xam ni mooy Gris Bordeaux ak Siteu. Kan moo ko organisé? Buzz Pro ñoo ko organisé ca France, le 2 mai lay doon. Ñu jël ay xale yu bari, ay Gris 2, ay suma juumul, ay Moussa Ndoye, ñu bari daal war nañ coo dem bëre. Ñu war a exporter li nga xam mooy làmb, yóbbu ko France. Kan moo koy def? Buzz Pro, mooy Ibrahima Faye Buzz sa doom ak ay collaborateur am. Le 2 la war a doon foofu ci fi nga xam ne macha Allah mooy Paris. Lan nga war a wax ci làmb jooju, Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo?
Lu rëy ji nga, xanaa xamoo ne waa France ñu gën a bëgg làmb ñun.
Loolu am na.
Ji nga tey bu dimanche jotee combat am, kër goo dugg seen télévision lañ teg jàkkaarloog ñun. Kon bu Buzz amee xel ak xelaat ak ne li ñii kat bëgg nañu lii, waaye naa leen fekkee yóbbul leen ko, kon gàcce ngalaam.
Te barki dem lu jóge Montréal.
Yóbbu xale yi itam, kenn ku ci ne xam ne lii lu baax la, ba bu ëllëgee muy sa avantage, bu ëllëgee nga bokk ci champion yi, dafa am solo. Loolu ci yokk làmb la bokk.
Taarix day bind loolu.
Nee na la Buzz.
Maa bëri jiwoon France.
Buzz dafa ñëw yokk si làmb, dafa ñëw yokk si làmb de, parce que Omar Ngom Sala, yal na ko Yàlla yërëm, moom dañ daan waxtaan, parce que man ak moom ca Kippi Koko ju jëkk jë ca Ndimsaat, ca Kolobaan, lamb yi newoon foofu yëpp, booba ay xale lañu, dañ daan daje ci lamb yooyu. Mu nekkoon nag nit ku baax, di nijaay ci Buzz. Buzz ak barki dem keroog bi ma invité, ndeysaan, ñu ngi waxtaan, Ba mu tudd ko quoi, sama xol fees lool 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 lool. Muy combat boo xam ne nag, attention, Siteu bu mu yaakaar ne Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux. Màggat na.
Déedéet, Gris Bordeaux dafay saay-saay. Combat boobu damay ragal sax mu jeexee ci xeex. Waaw.
Tigre de Fass moo war a bëri l'empereur.
Le dama ne damay ragal mu jeexee ci xeex.
Mais kon foofu xeex du fa am parce que yaakaar naa lutte simple la.
Li simple la.
Waaw, simple la, waaw.
Ah.
Cere ju neex ci la diw dàq. Loo bëgg a wax?
Xam nga Siteu dafay saay-saay te ñaari pied droit yu jàkkaarloo lañu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñaari pied droit yu jàkkaarloo. Xanaa xamoo ne combat boobu ku gën a féete suuf yaa moom làmb ji.
Yaa moom làmb ji.
Ku gën a féete suuf. Te Gris Bordeaux bu bàyyee ba Siteu song ko, du gis biti de.
Làmb jooju mboot na, mboot mën na fa am.
Lu ne mën na fa am, mais Gris Bordeaux état bi mu yor léegi diis na diis koo xam ne yenn wañaaro yi mënu ko, te mboot il faut nga mën a wañaaro.
Kon lan nga gis ci moom?
Li may
Mu dugg waaj yenu ko.
Dama ne ku féete suuf sa morom yaa moom làmb ji.
Mu nekk lu am solo loolu. Yaakaar naa ni le 2 mai lay doon foofu ci France, Paris. Buzz Pro moo ko tëgg. Ñuy nuyu bu baax Xavier suñu xarit, le directeur général de Buzz Pro, waaye di nuyu notre cher PDG Ibrahima Faye Buzz. Nga dégg ni coow li bari na entre la presse, les promoteurs. Barki démbu confrontation am na, benn sortie bu Lamine Samba def ci diggante Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Ibrahima Faye Buzz. Dégg nga coow la, nee na àndu Ibrahima Faye Buzz ak Baye Ndiaye xaritoo taxut, mais intérêt moo tax. Tey jii ak kàddu yi nga xam ni yaa ngi koy dégg en tant que kilifa, en tant que mag, di ko dégg ci penc mi, ay doom buur géwël di ko wax, ay responsable di ko wax, ay icône di ko wax, tey jii en tant que koo xam ne professeur nga, da ngay jàngale, yooyu kàddu boo ko déggee nan la la def, Alaaji Ibou Ndiaye Niokhobaye?
Daf ma feebar. Xam nga lu tax mu feebar ma? Ji nga ku yokkul yaa wàññi. Te Tyson dafa am lu mu waxoon de. Te loolu ba nëgg ni mooy daw ci làmb. Business. Promoteur bi wut si moo ko indi, mu jël alalam. Parce que promoteur ak baykat yam day jël rek gerteem suul. Promoteur day jël alalam jox boroomu ruu muy dem, te xamul kañ la Yàlla yi nangu ruu gi. Kon kooku lu mu ca amee rek lay seet. Waaw, yow da nga nekk ci média di promotion lamb. Bu fekkee ne promotion rek la, ñun maak Ipo ñoo ko ñoo defar promotion lamb. Ah waaw, presse bi kenn ku ci nekk da ngay ñëw jël ci lamb ji, wone ci ngay liggéey ci alali jàmbur. Gaston daf ko daan wax di nga alali jàmbur la ca borom bëgg rek nga koy bàyyel. Canal presse bi dëgg la, wax dëgg dëgg Yàlla liggéey nañ ci làmb, defar nañu làmb, indi làmb ba làmb ak si fii, loolu dëgg la. Waaye nag kenn ku ci ne boo gisee presse boo xam ne itam la mu lay jox presse bi di joxuñu la ko, wala la nga cay am doo ko ca am, da nga koy def. Terewuñ leen ñu dugg ci làmb ji, mais am nañu sañ-sañu teg leen ci place boo xam ne kenn ku ci ne bu fekkee ne filmer rek la indi, di nga filmer. Bu fekkee ne reportage rek moo la indi, di nga reporter. Waaye nag borom bés li mu bëgg ci bésam, loolu lañ koy defal ci bésam. Man loolu mooy li may wax. Du nag waaw, mu ngi noonu. Du dama farak Baye Ndiaye ak ba déedéet, dama wax dëgg. Lamine Samba intérêt am lay seet. Ñoxo Baye mii intérêt am lay seet. Ipo Ngari intérêt am lay seet. Ku seet nag ne sa intérêt ngay seet, boo ne lii ñu def nangam na ak nangam ak nangam la, da ngaa bëgg buzz. Waaye du Lamine Samba sama doom la, mais wax dëgg-dëgg Yàlla bu seetee ba seet li liggéey, waaw, liggéey nañ ci làmb ñoom ñëpp, presse bi yëpp, macha Allah, liggéey nañu ci làmb, indi nañu làmb, xëcc nañu làmb fu sori. Làmb benn rajo ci daan wax, ñaari ligne lañ ci daan bind ci Paris Dakar wala Dakar Matin. Ola Fay moo ci daan wax. Jeex na. Léegi nag kon bu ñu demee ba nga xam ne bu làmb amee mu nekk international, Adduna bépp di ko seetaan. Journaliste di ci bind, di ci am seen wërsëg.
Lutte TV am na ci part de responsabilité bu rëy nag.
Waaw. Ah, mi ngi noonu. Ah, buñ demee nag ba yëfi jàmbur, wax dëgg-dëgg Yàlla, man mënumaa jox Baye Ndiaye toor, mënumaa jox ba toor, defuñu dara. Ah, Canal mi ñëw jënd làmb ne man maa koy wone. Ah, la mu ca bëgg itam rek lañ ko cay defal. Waaw, parce que bés
Mais noo gisee organisation Baye Ndiaye bi barki dem?
Am solo, am solo lool. Géew bi leer nañ, mbër yi kenn ku ci nekk nga respecté sa case. Bu woote lamb jote, xoolal Sa Thiès bi mu taxawee ci digg géew bi moog Modou Lo. Ah, fu waay tollu gis. Mais ñi fay seen 2000 ci kaw, ñii fay seen 4000, ñii jën seen 10 000, ñii fay seen 100 000, dañoo bëgg am lu ñu gis.
Ñii fay 100 000, ñii fay
Waaye géew bu jaxasoo, ah, ku nekk jaar nii, ku nekk jaar nii, chute mën naa am sax, fekk nit di traversé doo ko gis.
Kon yow su ma la déggee da maanaam yow journaliste yi kon maanaam da nga leen a bëgg a dàq ci làmb ji léegi.
Déedéet, dama ne yokk nañu làmb, defar nañu làmb, mais bésu jàmbur la ca borom bés ba bëgg nga koy bàyyel. Loolu mooy li ma wax.
Kàddu yi ci penc mi nag.
Waaw, mën naa dàq picc yi waaye du ñoral du
Mën ta ñoral tool. Wax coow de mën naa dàq picc waaye mënta ñoral gerte, mënta ñoral gerte de.
Maam góor gi ndeysaan, moo tax yal na ko Yàlla yërëm. Dafa ñëw arène sénégalaise, ñu daan ko. Mu ne tëll rek, gars yi yuuxu rek, mu ne wiyee sag matati jaas, wiyee sag dóor matati jaas, mu ne mu daal ne wiyee sag fay golo yaa ngi jooy. Xam nga yuuxu yi ñu koy yuux ak kii, mu naan wiyee sag fay golo yaa ngi jooy, xoolal bilay jooyi golo neex. Gars yi kenn ku ci nekk bëggoon too bokk ci golo yi.
Ñëpp ni pat yaru.
Mais yaru, parce que ñi nga dafa am wax joo xam ne Wa mi ngi noonu.
Jàngale la.
Et puis surtout wax da nga koy wodd.
Wallah da nga koy wodd, waaw.
Cër la woon ci Lamine Samba, am lu ko naqari sax, mu
Boo bàyyi
dawal otoom dem ba ci Banjaay ne ko nangam ak nangam, sama gaayen nga, ah, mais nangam ak nangam bi ñu def, ñu waxtaane ko. Ji nga waxtaanu biir nekk dafa daan am, waxtaanu mbedd am, waxtaanu ëtt am, waxtaanu mbedd am, mais waxtaan bu demee ba génn mbedd mi rek moomatoo ko, parce que nit ñi kenn ku ci nekk bokkook sa morom déggin, bokkook sa morom gisin. Waaw, moo tax daal nañ rafetal daal.
Ban message ngay jàllale ci penc mi ak maanaam tey ji fi réew mi toll ci xotti worma gi nga xam ni am na ci internet bi, yàqante der bi, affiché nit ki taf ko, daggal ko ay saaga, Lomo TV, coow yi, en tant que koo xam ne kilifa nga ak fi réew mi toll tey jii, boo doon lancer message à travers la jeunesse, en tant que suñu baay, en tant que suñu mentor, en tant que suñu kilifa, tey lan ngay wax ci loolu?
Xale bu bëggee gudd fan na moytu fiiraku mbëpp. Xam nga lan mooy fiiraku mbëpp?
Mooy lan?
Daw su booxul ma lay mag sàkku Yàlla na nga gudd fan mag te barkeel. Mag ñi dafa am luñ fi bàyyi woon.
Sàkku ñaan.
Tubaab bi ñëw am lu mu ñu naxe. Mag ñi dañ fee bàyyi woon aada ak cosaan. Xam nga luy aada ak cosaan?
Lan mooy aada ak cosaan?
Nit ku baax da daan wax naan jomm naa lii, du ma sol lii ñu di ma xool, Du ma dugg fii ñu di ma gis, ba ci du ma wax lii.
Rus naa nangam. Loolu de ngar mi la woon, ngar mi.
Léegi lu neex waay wax, lu neex waay wax. Doomu aadama daana dégg lu ñaaw ne lii du génn sama gémmiñ mukk, ñu naan diwa ko wax.
Jomm naa ko.
Jomm naa ko. Tubaab bi ñëw nag am lu mu ñu naxe, muy droit ak loi. Indi
ak TikTok.
Droit ak loi, indi droit de la femme, indi droit de l'enfant. Jigéen bu amee droit ci jëkkëram, nu ko neex la koy sëyale. Doom bu amee droit ci waajuram, du ko respecté. Ñàkk respect boobu nag xale yi am moo tax lu leen neex def. Xale bu ci bëgg gudd fan, na ngay déglu mag di wax ak di waxtaan ak moom, parce que doomu aadama du génne lu ñaaw ci gémmiñ, rawatina nag yàq doomu aadama. Am na ñu bari di nga Sëriñ Baye, damay dem léegi ci àdduna ba tiit. Xam nga sama tiitaange mooy lan?
Mooy lan?
Di nga defar julli, xoola julli, Yàlla da koo santaane.
Mu war ku ne nag li muy am am solo, defar nit a ko ëpp solo. Te ku wax ba dugal nit fu mu dugg fu ne am nga fa place, mais ku wax ba digal nit ba mu tegu ci siraatal mustaqim, boo ca amul tu yóbbu am ca tuyaaba. Te tu yóbbu loo ci indi ci kër gi jigéen ñi lekk ko, mais tuyaaba lu mu bari bari boo fa demee xeeb ko. Nit ñi nag seetatuñu tuyaaba. Doomu aadama bi day wax lu baax, doomu aadama bi du seere. Léegi dañ lay topp sax ci jeunesse loo defoon, ñu xëy taxaw ci internet yi ne ba mu nekkee xale ëmbal na diw ëmb, mais yooyu te lu ñaaw la, lu ñaaw la. Man day bu ma toogoon ak président de la république, dinaa ne ko képp ku waxati lu bon wala lu ñaaw wala yàq doomu aadama, nan la jël dugal ci kaso bi. Buñ ko ci defoon ñetti nit, ñeenti nit, kenn dootul nekk ci TikTok yi di saaga doomu aadama yi, di wax lu bon, di wax lu ñaaw. Loolu baaxul, loolu baaxul. Nit ki day wax lu baax, di wax lu rafet, gëm Yàlla li muy am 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 solo, wóolu Yàlla ko solo. Doomu aadama bi day wóolu Yàlla, parce que kenn xamul lu la fi indi, kenn xamul lu lay delloo.
Mu nekk lu am solo, Père Ñoxo. Li ma bëgg ñu tëje ko mooy da ngay gis tàkkusaan gu mag, promoteur jël xaalis bu bari investir, jël sponsor bu mel ni seen affiche.com, jël sponsor bu mel ni Canal, jël ay sponsor yu bari, yaakaar ci làmbam, partenaires yooyu di leen déglu, mbër yi préparer seen combat, seeni mbokk di leen xaar. Yow nga génn ci internet bi ni diw day daanu parce que Yàlla wan na ma ko, parce que mara la wala voyant la wala giskat la wala nangam la. Tey ji sëriñ yi, ñi nga xam tey ji dañuy ay influenceur lan tub, mënu ma leen sax tudd ay sëriñ. Tey ji boo fekkoon da nga am leçon boo leen jox, lan nga leen wax?
Yàgg naa ko wax, yàgg naa ne lu yàqu ci làmb rek jiga internet bi mooy lii rek. Ku ci ne am nga sañ-sañu ubbi sa téléphone wax buzz, dañuy wër rek, dañuy fen rek.
Modou Lo day daan, Sa Thiès day daan.
Dañuy fen rek.
Eumeu Sène day daan, Ada Fass day daan.
Léegi boo ko waxee kooko daan, ñu dal ne ko kat ku man la te jigéen.
Bi passé gis naa ñu bari ñun vaar de.
Jigéen a gën a gàtt xel ci àdduna bu tombé waral ay gaaf.
Mais semaine bi passé nag daluñu ci, parce que ñoom ñëpp dañ leen vaar, ñu ci bari dañ leen vaar, nañ ma baal nag ci kàddu gi.
Mais baar bi du dara lu dañoo fen. Waaw, te ku fen ñu wax ko di way daan, mais Yàlla rek xam kiy daan. Te doomu aadama yi war nañoo xoolaat seen bopp. Ci bërki démb rek, Coupe d'Afrique bi ñu def ca Maroc, def ca Maroc, xeex nañu lu ne. Ah, FIFA xeex la, waa dëkk ba xeex la, arbitre bi xeex la. Yàlla ne xaaral ma ñëw won leen, dugal mbëkk ñu bañ.
Ñu may leen penalty.
Ah, ñu may leen penalty.
Yàlla weddi.
Yàlla weddi.
Ñu fubal ci biir terrain ba lakk caaxi.
Barke Seydina.
Ànd coupe bi ñibbisi.
Kon Yàlla la.
Léegi nag ñoom ñu topp ca di xalab.
Waaye kon Yàlla.
Nit bu la dàqee jot loolu, lu mu yor la koy sànni.
Yàlla.
Tool dégg naa ñu naan coupe bi dañ ko bëgg a delloo Maroc.
Buñ dikkee sax ñu may leen ko.
Soxlaatuñ ko.
Comme que ay woyalkat lañu.
Buñ kàddu gu mujj, Père Ñoxo, yaakaar naa àgg nañ cëppaandaw gi.
Waaw.
Ma bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj.
Xanaa di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla bésu makan bi Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Waaye di sant bu baax Abdoulaye Ndiaye, parce que mën naa wax ba mu jeex te tudduma Abdoulaye Ndiaye. Loolu moo ko defee sax gorewu ma, parce que daf ma jox cër, respecté ma. Di gërëm nag waa diaspora bi, rawatina waa France, waa Italie, waa Espagne, waa Allemagne. Di gërëm waa États-Unis, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Di gërëm réew mépp nag, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Waaye nit ku baax as ndaw nu ku man dafay Kon nit ku baax ak ngi noonu, nit koo xam ne lu mu lay defal dala koy
Fax borom du ko mën. Bu Tabaski jotee xel yëpp dal ci dem ci moom.
Lu mu lay defal dala koy bett, dalay bett. Te may gi dàq ci may yi mooy may gi la bett, parce que léeg-léeg xam nga toog ba heure yi daanaka une heure jot na, ñu ne la gaz bi jeex na, te fekk 200 newul sa bopp.
Fekk jógee fekk tal alarba la demoo làmb, jógee woo làmb.
Mi ngi noonu.
Loolu dana doy waar de.
Di ñaanal waa Lutte TV yëpp nag. Bu ma waxee Lutte TV rek, il faut ma ñaanal Pala Diop. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Lamine, lii ma sol nii, Lamine a ko ñaw.
Ak grand mbubu mag lépp ak beneen grand mbubu di ko andil ma ko.
Lamine Seck.
Waaw, billahi wallahi wa taala yi. Waaw, kon teraanga bu la ko doom aadama defalee, da nga koy weer. Waaw, da nga koy weer. Di ñaanal sa technicien bi nii, di la ñaanal itam, ndax nii nga ñëwee sama kër, ñëw gis sama Waaw, sa ñëw, sa kër nga ñëw.
Sa kër de, sama kër laa ñëw. Te it nag tëb daal ci xaw dese nga beneen tëbin. Ñëw naa fi tey, mais dinaa fi ñëwaat.
Non, xam naa li la fi indi sax, waaye loolu boo fi bu la indee rek day daal di sotti. Waaye y a pas de problème. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di la ñaanal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Si ki ma dalaloon tey mooy suñu baay Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye, le micro central de l'arène. Nit ku baax, nit ku tedd, nit ku bari yërmande, nit koo xam ni ci moom laa jànge wax lu rafet ak lu ñaaw nga jéem a nëbb, lu rafet nga feeñal. Ci moom laa ko jànge. Ma di ko nuyu, di nuyu seexam Père Ibou Ngari, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. Ñoom suñuy fierté lan. Su ngeen gisee man bu may ànd ak ñoom ci digg enceinte bi di liggéey, damay kontaan, parce que li ko def mooy ñoom sama kiiraay lañ, sama kiiraay lañ, samay wéttal lañ. Kon ànd bi Yàlla na yàgg, ndax dara ñaaw ci, lépp rafet na. Ñu jëm na ci journée bu mag diggante Eumeu Sène ak Ada Fass, le producteur Alioune Sarr. Waaye ñu jëm ci journée bu mag Alioune Seye Junior Boy Waranka, drapeau Alaaji Serigne Bay. May santaat bu baax Alaaji Pape Kane, sama xarit Pape Kane depuis France, maa ngi koy sant bu baax. Ablaye Kane magistrat la, yónnee na ma teraanga yu bari. Ma di ko ziar, di ziar soxna Mati, soxnaam mu dëkk muy doomu ci caaro yi, bàyyi ba nekk Amérique, waaye yaay jëdi Linguère, muy Layla, bëgg Pape Kane lool, bëgg ay xaritam, mën a def lu baax, mën a dox lu baax. Maa ngi koy ziar, di ko sant, di ko gërëm, di santaat Pape Kane. Mbokk yi, Lamine Mbow laa àndaloon ci liggéey bi. Maa ngi leen jox dig daje ba àllarba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.